Wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moom mooy borom asamaan, moo bind asamaan, moo bind suuf, moo bind li nekk ci diggante bi, moo bind mbindeef yépp, moom borom bi moom. Ñoo ngi sant borom boobu subhanahu wa taala. Yàlla bu Yàlla dañ di wàcce ay yiw ak ay barke ci ay jaamam yépp ak ay yërmandeem. Ñoo ngi julli ak sëlmal ci yenentaam di jaamam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla wàcce ci waa këram yépp jàmm, yal na Yàlla wàcce ci jullit yépp jàmm, yal na Yàlla wàcce xéewal ci àdduna bi yépp. Bokk julli, ginnaaw loolu, tey sunu xutba ñoo ngi ko jëmale ci tawxiid. Tawxiid nag lu jafe waxtaane la. Amaana yow mi koy waxtaane sax ñu gis ci yow ne am na foo kennalul borom bi. Tawxiid mooy kennal borom bi, leneen lu dul Yàlla nga jàpp ni wala nga saxal ci sa biir xol ne jaam la, lu dul Yàlla jaam la. Yàlla moom moo bind. Sénégal nag nekk na réew mu naqaree waxtaane tawxiid, ndax boo ci waxtaanee tawxiid nit ñi day yaakaar ni da nga am koy diir di ko jam. Fekk ni Yàlla moo njëkk a jam ay jaamam ne moom moom lépp, kenn moom. Fokk ñu xàmmee tawxiidul ubudiya, ubudiya fokk ñu xàmmee ko ak rububiya, moom borom bi moomeelam ak ñi koy jaamu moomuñu dara. Fokk ñu xàmmee loolu. Tawxiid yooyu nag lu naqaree xam la, ndax doomu aadama bi mën na jàng ba jeex sax, waaye aqidaam mooy folli loolu. Te aqida bi njëkk mooy ni yonent bi doxalee nga doxalee loolu. Koo mën a topp it dalay yar ci njàngale sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom amul njàngale. Te gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom li yonent di kawe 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 moo gën a kawe ci yonent yépp, waaye nee na li ma gën a neex ci liñ may woowee mooy jaamu borom bi. Subhaanalladi asra bi abdihi. Gis nga Yàlla bi mu koy yéege kaw asamaan sax waxul maa ngi yéege sama yonent, nee na ko yonent ci ñi ma la yónni la yem, waaye man fii bu ma lay woo ab yonent amu fi, ab jaamu fi am. Faw nit ñi di xàmmee loolu. Yonent Yàlla safu ko, Yàlla ab yonentam bi mu ko yónni safu ko, ñun ñii la arrangé, moo tax mu yónni ab yonent mu nekk yërmande ci ñun. Mais fa moom woote ab yonent ci wetam amul, ndax amul looy koy lu la nit di yónni nga waxal ma ko Yàlla, ndax moom xam na lépp. Kon mbokk yi, faw ñu changé doxalin, changé waxin. Ñi ñuy jàngal diine, ngeen baal ma, ñoom ñoo njëkk a jalgati. Xam nga Luqmaan du yonent, waaye ku baax la, ku sell la. Xam-xam yi nee na du yonent, waaye ba muy waar doom ja, Yàlla li tax mu naw Luqmaan ba jël waxam dugal ko ci biir Alquran, ba muy waar doom ja la mu ko njëkk a wax: bul bokkaale sa borom. Yow sama doom, laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yow sama doom, bul bokkaale mukk Yàlla, ndax tooñ bi gën a rëy ci tooñ yi mooy nga bokkaale sa borom. Kon nag dañuy xam ne borom bi moo bind. Koo gis maxluuq la, dañ koo bind. Tey li Yàlla bind kenn mënu ko ci toppandoo ba di bind. Danga cay déggee kon Yàlla bind, maanaam amul benn jaam bu mën a taxaw ne maa bind asamaan ak suuf. Loolu wax la bu suufe, waxu tappale la, waxu naxate la. Fii ku ni fi sa baay jinne la nga mer, wala fii ku ni fi sa baay jinne la doo mer. Te Yàlla nee na nit dafa nit moo réer. Yàlla nee na nit moo réer. Xuliqal insaanu daifa. Yàllaa ko wax. Yàlla nee na maa bind nit mu tuuti. Boo ko fekkee muy tëb di rëy rëylu di ngand ngandul, bu toogee ci mbooloo ñëpp yeew ko muy wax lu ko neex te xamul ni kii ma kii di wax ak a néew doole. Bu ma jëloon yoo rek bàyyi ko ba muy wax, ma dugal yoo bi ci putam mu bàyyi wax ji.
Xuliqal insaanu daifa. Wala Yàlla nee na kii di coow di wax di bëgg, ma jëloon yoo léegi ne ko dugal ma ci noppam te tànqal ko, mu bàyyi coow li yépp, ñu dugal ko ci ambulance yóbbu. Yàlla nee na nit amul njariñ. Kon nit bu bëggee am njariñ ci kanamu borom bi, lenn rek lay woote: man jaamu borom bi laa subhanahu wa taala. Yàlla Yàlla may ñu, Yàlla Yàlla may ñu ñu xàmmee ay sifaam. Yàlla du sol mbubb, Yàlla du xees, Yàlla du ñuul. Te fii koo fii jiiñ Yàlla rek dañ koo jur, te ñépp xam na ni ñuy jure nit. Yàlla nag nee na bu ma la bindee jaarale la fi ma war a jaarale ñépp. Gis nga Yàlla ku xam nit la. Gis nga nit bu xëyoon rek jekki-jekki doomam nekk ci wetam te juru ko, jaarul fi jigéen maa jaarul fi góor di jaarale jigéen pour mën a judd. Ñépp xam na loolu. Ku takk soxna rek am nga foo jaar ak moom ba doom judd, fa la ñépp jaar. Waaye bu fekkoonte ni doomu aadama dafa jekki-jekki rek gestu rek gis doomam, doomu aadama am na fit bu doy ni ne man Yàlla laa. Te sax léegi commencé na. Ah, gis nañ fi nit taxaw ne diw moo bind Yàlla, fit bu rëy. Loolu fii rek la am ci réew mi. Man balaa may dee ñu naan mbootaay mi sàmm jikko yi. Kunkante mii ñuy wax lu ne ñu yàq ko, mais kunkante yu rëy ngi ci réew mi di wax ay wax yu garaaw. Ah, boo nee diw moo bind asamaan ak suuf, yow yaa kunkante ku gën a garaaw, yaa ko gën a yées. Ndax kunkante li mu wax mooy xar géej, te moom sax ba muy dem nee na Sénégal la ko man loolu wax. Ñoom est-ce que mën nañ gëm ne man damay xar géej? Moom xam na ni du dëgg. Mais yow li ngay gëmloo te li gën a doy waar li Yàlla wax ne, Yàlla dafay wax ci Alquran mu ni wa kaana al insaanu aksara shay'in jadala. Yàlla nee na nit ak a dijji gàmmeñ, ak a dijji làmmeñ. Da ngay gis nit toog ci loo xam ne xam nga ni dara wéru ci, moom xam na ni ay caaxaan la toog, waaye bu toogee nit ñi wër ko, mu ngandal ko, wutal ko ay lay ba boo oyofee nopp amoo tawxiid bu dëgër, mu xëcc la ci li mu gëm, te li mu gëm dara baaxu ci. Moo tax Yàlla wax ne qutila al insaanu maa akfar, Yàlla na nit dee. Yàlla xool na nit ba xool ni ne Yàlla nga dee. Bu Yàlla doon mer am bu naan wax ne Yàlla xolam dafa tàng ci waxi loolu la ñuy wax. Yàlla xool na nit ba xool nit, maanaam des fois nga xool sa doom ne ko Yàlla nga dee. Kooku ku ko waxee rek sa xol tàng na, parce que lii génn ci kaddu jaam yi yellul ci borom bi. Yàlla yellul ci moom nit taxaw ne moo bind asamaan. Yàlla yellul ci moom nit ne man damaa janoog Yàlla. Yàlla, ah, gis nañ ko fi, am na ñu ni danoo janoog Yàlla. Am na ñoo xam ne nee nañ Yàlla seen sëriñ moo bind Yàlla. Am na ñu wax ne Yàlla seen sëriñ moo bind asamaan ak suuf. Te li ma yéem, Sénégalais ay naa fekk la duñ la wax ne sëriñ bi waxo def, duñ la ko wax de. Bu fekkee nag ku mel ne man aw ma sant, ñi ma jur kenn xamu leen, ñu naan rek leen lan la nangam teg yow kii dàqakaat moo taxaw tiim ne Yàlla moom dañ koo bind. Mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla musal. Te Yàlla nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Yàlla nee na binduma nit ak jinne lu dul mu jaamu ma, lu dul mu kennal ma, moom borom bi subhanahu wa taala. Yàlla ñu Yàlla may tawhid bi. Bëggal ku la neex, soppal ku la neex, royal ku la neex, waaye bu la bëggee nag dugal ci ne Yàlla am na morom, nga bañ ne ko Allahu ahad, Allahu samad. Yàlla moo ko déclaré. Yonent bi li muy rëy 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 du woote Yàlla de, Abdullahi wa rasuluhu, jaamam la waaye ab yonentaam la. Yàlla mu ngi wax ci Alquran it ni wa ma umiru illa li ya'budu llaha muxlisina lahu diin. Yàlla nee na digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma. Gis nga, jaamu ma, jaam bi li ko war ci Yàlla mooy mu jaamu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ndax xam ngeen àq jaam bi ci Yàlla ak àq Yàlla ci jaam bi? Gaa yi ne ko déedéet yaa Rasulallah, xamuñu ko de. Mu ne àq Yàlla ci jaam bi mooy jaam bi jaamu ko ba xëy jóge fi, musu ko bokkaale ci dara, àq la ci Yàlla mu dugal ko aljanna. Gis ngeen, waaye àq la ci jaam bi mu jaamu Yàlla, mu jaamu Yàlla, mu jaamu ko, bañ ko bokkaale kenn. Ne xam ni ñoom jaam kese la. Ku nekk da ngaa ñëw te ni nga ñëwee wàccuñu la de, wàccuñu la. Fi jigéen, maanaam fi ñuy jaaree ne nit nga jaar.
Min bayni sulbi wa taraib. Yàlla ko, Yàlla nee na kuy rëy rëylu rek, woote lu amul rek, nee ko ci mënu yu nga génne. Yàlla nee na kuy tiitaru rek, nee ko mënu yu. Yàlla ñu Yàlla doole suturaal. Kon lu tax du ñu jaamu borom bi wan waxiduhu, ñu kennal ko? Parce que huwa alladi xalaqana wa razaqana. Waaw, lu tax du ñu jaamu borom bi, di ko jaamu ci lépp lu ñu.